Heureux de vous retrouver sur votre chaîne leader Sunu People TV, l'actualité chez vous, l'actualité en temps réel. Tey ñu indil leen actualité politique ak chronique du jour. Voici le sommaire. Ousmane Noël Dieng, APR, Macky Sall. Complot ndax dafa am ci diggante seeni biir APR ba tax yenn leaders yi ñuy démissionné, ñii ñuy wàccee, ñii ñuy dàq. Lan moo waral loolu? Coowal boobu noonu ci diggante APR, Amadou Ba ak Macky Sall, lan moo waral loolu? Deuxième partie et dernière chronique du jour, ñu ànd ceeg Rita. Coowloo bu metti ci diggante APR, Macky Sall ak Amadou Ba, lan moo waral coowloo boobu? Au sein de l'APR da ngay gis am na leader yu bëri yu fa nekk ñi ngi commencé démissionner, ñii ñi ngi leen di dàq. Lan moo waral loolu noonu? Lan moo waral dàq-dàq yu bëri yooyu wala démission yu bëri yooyu noonu? Ndax APR dafa jug ci tànku tas wala ci ay semaines yi des ci élection présidentielle? Lan moo waral loolu? Dañuy ñëw ànd ak sunu Ousmane Noël Dieng, moom ci jëm boppam leader la, ñëpp xam nañ ko ci politique. Dañ koy bàyyi mu ñëw faram fàcceel ñu lan moo waral coowaloo boobu. Xam naa ñu dikkaat.
Ba ñu dàq Diène Farba Sarr, musul perte benn élection. Kaolack di normal, Kaolack di gagné. Waaw, nan nga mën a gisee ñu xëy un bon jour Diène Farba di def loolu, ñu dàq la, dàq la, dooleel ñeneen. Ñun on a tout compris, xam nañ kañ dooleel, xam nañ lam def bañ dooleel ko, xam nañ fam jaar ci lobby bu nekk palais, lobby boobu noonu nekkoon palais, xam nañ lañ fa indi, xam nañ lan ko jox. Ñun xam nañ lépp, on est au courant de tout. Waaw, dafa fekk ne bu yoon di wax di gêner président Macky Sall, parce que on l'aime beaucoup. Am na yenn wax yow boo ko waxee dañ koy gêner, parce que on l'aime beaucoup. Xam nañ lu ñu ko indi, ñu toog un bon jour ñu ko Diène Farba Sarr, tu n'es plus le coordonnateur. Coordonnateur bi sax gin na nangu nañ ko ci yow avec ñàkk kersa. Ba pare nga gagné élection, yow ñëw nekkoon ministre bu mag ak li nga daj yëpp, nga ñëw mu dàq, ñu dàq la. Ñu bàyyi Kaolack jaxasoo. Nu ñu def Kaolack noonu, noonu lañ def Thiès, nu ñu def Thiès noonu leen def Tëngéej, noonu leen def Dakar gi, ah noonu leen def Matam, noonu leen def Diourbel, noonu leen def partout, maanaam partout ci région yëpp noonu lañ def. Maanaam lobby, seen lobby lañ téye. Ku say nit rek ku fa nekkoon xamoon président Macky Sall, nekkoon ci président Macky Sall, ñu fexe ba pousse la ba dàq la. Te mun na sa président Macky Sall du la dàq de. Lu wax loolu c'est très grave, parce que Diène Farba dàq nañ ko ci ministère de l'urbanisme. Ah mais président xamal nañu ne moom dàq ko. Loolu nag c'est à voir. Diène, man toog naa président Macky Sall, barki yoon ci Yàlla ma damaa woor, mu ne ko, ma ne ko président, mais Diène mi nekkoon coordonnateur Kaolack Saloum, la région de Kaolack, di gay sa mais pour leen toog un bés ñu dindi ko, mun a dindi. Man na j'étais pas au courant, man musuma joxe, musuma wax ne dindi Diène ci coordonnateur la région de Kaolack. Kon gars yi nga xam ne kon lobby boobu am na doole. Kon président Macky Sall à certain moment xamatuloon sax fu mu nekk. Certain moment président Macky Sall xamatuloon fu mu nekk. Maanaam ñu ngi koy yàqal, ma ñu koy maa ngi si ñu koy yàqal ba tey, li ñu koy yàqalee 2019 maa ngi ci ba tey. Kon président Macky Sall xamatuloon fu mu nekk, parce que tey en tant que un président de la République ñuy def lii sa kër te yow yëgoo ko, xamoo ko, ñu dàq Diène Farba, pousse Diène Farba te yëgoo ko, c'est gravissime. Waa Diène ak ngorom, Diène ak bëgg président Macky Sall, sans bruit, sans coow, mu continuer son travail, te xam ne ne Yàlla suñu borom du faral kuy tooñ, te xam ne Yàlla du ko seetaan. Ma ne la genre du liggéey ñu jox Paul lim liggéey nag Yàlla di ko fay ci xolam, lim liggéey Yàlla di ko fay ci xolam. Kaolack yëpp ànd ak moom, waaye bañ jëlee defee seen lobby yëpp, seen lobby yëpp ba pare, Kaolack nan la mujjee? Alal du gagné élection, alal du gagné élection, yëg-yëg mooy gagné élection. Élection proximité boo proximité boo yëg-yëg, soo amee fit da ngay jege nit ñi, mais boo amul fit doo jege nit ñi. Tu penses que l'argent peut tout acheter, alors c'est archi faux. Am ñoo xam ne xaalis jëndul, am ñoo xam ne dañoo diiñ, am ñoo xam ne bu ñu gisee xaalis rek lox na jaay seen ngor. Léegi nii léegi ñu jaay seen ngor, alal mën na leen def lu nekk ci àdduna, mais am na ñoo xam ne duñ ko def parce que ay gor lañu. Tegal 100 milliards mu ne ma dama diiñ ka ma nekk loolu laay nekk. Tegal 100 milliards wa ilaa ñu jaay la baadoo la, lekkal la ko ba mu set na la faarewuma la. Ñaar yi moo fi nekk, damay gore du ma ko laal.
Wa illaa sama alal la, man te maa ko moom, dama koy lekk ba mu set te du ma la votel. Gis nga élection après élection locale lu ñu demee, meeting boo dem day fees, nit ñi ñëw, mais nit ñi ils étaient pas contents. Trahison bi dafa bëri woon. Ñun trahir nañ Mariama Sarr, trahir nañ Diène Farba Sarr, ñi nga xam ne ñoo bokk APR, ñoo créé APR parti bi, nga daaneel parti bi ak Kaolack, ñàkkal fayda parti bi, teg ñoo xam ne franchement kenn xamu leen, liggéeyuñ, ñu daaneel leen. Yàlla du Yàlla, Yàlla, Yàlla dëgg la, ñu daanu ba xalawu. Loolu ci Kaolack la. Boo demoon tey feneen ak feneen noonu la demee. Et donc ñu ñëw ba ci biir léegi, ñoom ñoo waroon président Macky Sall, wër ko président, wër ko nag, yàqal ko ñëppam, yàqal ko ses hommes de valeur, yàqal ko les intellectuels. Xoolal gouvernement bu Moussa am, xoolal gouvernement ñoom Mary Teuw Niane, xoolal gouvernement ñoom Diène Farba Sarr, ñoom Pape Abdoulaye Seck, ñoom Awa Marie Coll Seck. Xoolal, xoolal les intellectuels là, réew mi di dox. Ñu ne fast track, indi fi gouvernement boo xam gouvernement corona, gouvernement bu gën a nul dans l'histoire du Sénégal, kenn xamul ku leen fal. Gouvernement bi ñëw toog yàq Sénégal. Benn duñu politique, amuñu base politique, lu leen fal lu bi la, seen nit ñoo leen fal. Yaa ngi dañu naan fast track yàq Sénégal, amuñu niveau. Affaire gëree lañ foog ne mooy affaire politique, di yàqante, gën di saagante. Tey jii di may tur kii nga xam ne mooy Ousmane Sonko, ñoom ñoo ko may tur, parce que am yoo xam ne jaruloon may tur. Yaa ngi woon ci magam, ñoo ko may tur, ñoo ko def lépp. Muy gouvernement bi ñoo ñëpp, parce que ñoo ñëpp ñoo fexe ba président Macky Sall ñàkk ay nitam, ñu entouré ko. Léegi Soda, ñoo ñëwaat tey, ñooñu waruñ ko tey ba yàqal président Macky Sall, ñoom rek ñoo ñëwaat tey, ñoo ko puus. Ñoom rek tey ñoo nekkaat fii, ñoo ko xarab, ñoo ko xas. Demal palais kali, maa ngi gën a palais moo gën a wéet daju liir. Demal présidence, demal léegi présidence moo gën a wéet daju liir. Président Macky Sall, maanaam nit ñi, maanaam gars yi mu àndaloon, boo dem présidence da ngay xool les bureaux là, nga gis conseil technique, gis nangam. Gis naa si koo xam ne président Macky Sall daf ko fal, def ko lu rëy, téye na, gis naa ko tey mu téye micro di yekk lu mel ni Macky Sall, ne ko ñun dañoo ànd yow ci dëgg, waaw, boo ñu deful xaw ma nanga nangam dañuy dem bala. Te gis naa président Macky Sall nommé ko, man dugg naa président gis turam ci bureau yi. Waay waay waay, Macky Sall bu defee erreur, ñu da ngay gore gars yi, même bu defee erreur, ñun kenn nanguwul président Macky Sall jalgati, kenn nanguwul président Macky Sall jalgati. Waay waay waay, gars yi, waaw, war ngaa rus yow taxaw ci télé, war ngaa rus. Waay gars yi, ñàkk kersa baaxul, àdduna noonu ba ngay mar naan, ba ngay mar naan. Waay waay, fàttali ko ba ngay ñàkk, fàttali ko ba kenn xamuloo, moom moo la tax ñi ñi xam la, moom moo tax tey ni nga nekkee noo mu ne mel rek, kii moo tax gannaaw Yàlla, Yàlla fii la jaar. Président Macky Sall moo la tette, moo la jox poste de responsabilité, moo la may nga tiim ko tey di ko wax, di ko tutoyer, di ko joxoñ. Ñun tey, man ak sama leader ñoo gën a néew liñ am ci nguur Macky Sall. Tey laa la ñuy wax dëgg, te tey jii lañ ko gën a supporter, tey lañ koy gën a ñaanal Yàlla. Man ak Diène Farba, li mu waroon am ci Macky Sall, li mu am nii, il méritait plus. Qu'on se dise la vérité. Diène Farba, li mu am nii, il maanaam poste premier ministre yi ñuy fale, ministre finance yi ñuy fale, lépp lu ñuy fale, Diène Farba dañ ko waroon fal. Intellectuellement, c'est le plus bon, il est trop loyal, il a la base, loo ko ëppale. Mais xeex rek. Diène daal xam naa ne bu toogee ñun duñ nekk à l'aise parce que c'est un intellectuel te day wax dëgg, buggul njuuj njaaj, soxlawul sàcc, soxlawul dara, kii arrangé wuñu nañ ko pousse. Ba pare président am malchance entouré. Soo gisee ñu ko entouré, un président de la République, nit di ko entouré naan man ak yow bañ demee sàcc fenn ba ñu mayee xaalis. Mais loolu c'est gravissime. Ba ñu mayee xaalis, soo waxul dinaa wax. Mais koo xam ne di weer jaamu Yàlla yi, man satara musliman satara laa yawmal qiyaama, jaamu Yàlla kenn du ko weer. Man du ma politique noonu, du ma ne man opposant la, kii opposant la rek, lu ma neex laa koy wax. Ma opposant bi nag bu ko neexee wax mu lu ko neex, waaye man du ma politique noonu. Man du ma wax lu ñaaw, du ma wax lu salte, du ma wax lu xaraam, du ma la xas, mais damay teg sama bagage ba ñëpp gis ko, bëgg ma par force. Noonu laay politique. Boo bëggee jàpp président Macky Sall, da ngay teg say bagage, teg ay action, action et réaction, gars yi bëgg la par force. Mais doo politique di weeraate, di saaga, di nangam. Man ak yow ba ñu demee fee ba ñu mayee, nga ne yow yaa gën a jege Macky Sall. Man ak yow ba ñu demee fee ba ñu joxee, Man ak yow xam nga bu baax ba nga ñëwee palais maa la jaarale ci caméra yi. Man ak loolu mooy entourage président Macky Sall, c'est ça. Mais nii la mën a mujjee te ñoo ñëpp tey kenn demtu la moom de. Non non non, bàyyi nañ Macky Sall. Non non non, c'est fini. Xam nañ ne Macky Sall pare na, xam nañ ne Macky Sall la deux bi après c'est fini, amatuñ intérêt ci moom. Ba dootoo dégg ci Sall ngaari lam toor buur gédé xaw ma lan, dootoo ko dégg, c'est fini. Dootoo dégg Marème Faye Sall waaw waaw naa nga ak man alxuraan dootoo ko dégg, c'est fini. Waaye di ko dégg su ñun de, di ko dégg si Diène Farba Sarr. Tey la Diène Farba gën koo bëgg, tey la Diène Farba gën koo nawloo, tey la Diène Farba gën koo ñaanal Yàlla. Erreur yu ñu ko def loo yépp président Macky Sall. Gars yi, sama benn maam dafa ne wax na ma ñu baal ma ci kàddu yi, fenkat bu nekk sa biir yàgg sa biir mu ne doo ko dàq, waaye fexeel ba bu mu la xam lu la fen la. Yaa ngi dégg wax ji? Ab fenkat bu dee da nga am mbooloo, fenkat nekk ci ñoo xam ne ñëpp fenkat la, doo ko dàq, waaye fexeel ba bu mu la xamal dara ba di la fenal. Mu ne ab sàcckat nga xam ne ñëpp xam nañ ne sàcc la, mi ngi sa mbooloo, mu ne bul ko dàq, waaye na nga fexe da nga denc sa yëf bu mu la sàcc. Li ma bëgg wax foofu mooy nan nga munee amee ay punkal. Mais est-ce que xam ne c'est une grave erreur président Macky Sall ñàkk Mimi Touré ak ku ko mën a def loo, ku ko mën a def loo, c'est une grave erreur président Macky Sall ñàkk Mimi Touré ci wetam. Mimi Touré ak influence am, Mimi Touré ak mën a waxam, macha Allah, c'est une battante, c'est une battante. Mimi Touré nekk sa parti yow di la jàppale yow, mais lu mu mën a demee rek ñu tey jii su ko neexee mer, mais Mimi Touré a été humilié. Nañu waxoon dëgg, nit doo ko faral, da nga ko faral ci dëgg. Mimi Touré jigéen la, yow ba ngay jël góor yaa ngi fi woon. Ba nga naan Mimi Touré mu ñëw defal la tour du Sénégal, góor yaa ngi fi woon. Ba nga naan Mimi Touré mu defal la nangam, maanaam ñëpp a ngi fi woon. Nga bàyyi ñëpp wóolu woo leen, nga wóolu Mimi Touré mu def tour du Sénégal, nga dégg ko leen ko dig, nga xaar ba mu dugg ba biir assemblée nationale, mais nga ne ko la ma la waxoon nekkatoo ko, te mun naa wat ci alxuraan loolu di idée Macky Sall. Indil kaamil ma waat ne loolu du jógewul ci Macky Sall. Man xam naa président Macky Sall, président Macky Sall barke alxuraan Sénégal bu ñu ko xamoon mi ngi dem maa ngi jooy. Boo tiimee Macky Sall ngay xam président Macky Sall. Il est bon, il est gentil, il est généreux, il a un cœur d'or, il est spontané. Loolu du idée président Macky Sall, dañ ko cee dugal. Mu ñëw ba toog ba assemblée nga humilier ko dàq ko, mais xanaa Mimi Touré moom du nit waru mer, day muñ. Ah mais pourquoi muñ? Du day mer. Bu ko neexee te ngeen génne Mimi Touré moo nekkoon ci président Macky Sall te mu génn xarabul, dafa mer, dañ ko humilier mu génn mer. Diène Farba Sarr lañ ko def mun na ko muñ, mais nit ñi degré yi bokkuñu. Diène Farba Sarr il a été humilié mais dafa muñ. Mais Mimi ne de mënuma muñ, damay dem sama yoon te damay wax. Mimi Touré bokk na si tey coono gu ñu am yëpp ñu ko teg bokk na ci. Xoolal parti Pastef dañ ko commencé considérer parce que sur le niveau international Mimi Touré macha Allah dafa am influence intellectuellement, elle est bien, elle parle bien. Léegi ñoom dañ ko commencé considérer, bokk na si lu ñuy sonal ñun.
Ñun ñoo ko déggandoo ndax semaine yi des ci élection présidentielle 2024 wala jar na am coowaloo yu nga xamante ne ci diggante APR Amadou Ba, ndax est-ce que ñi nekk APR soxla nañ Amadou Ba doon seen président, wala Macky da koo tànn ndax moo fi sës, ñàkk pexe, ku ma am ndey ku ma amul ndey dama koy jox parce que moom moo fi sës, ma jox ko lenge yi. Wa ilaa lan moo waral loolu noonu? Ndax boo seetee Ousmane Noël Dieng jot naa ci révéler ay nom yoo xam ne ñoom favori lañ pour ñu mën a yor nguur gi. Waaw, yéen internautes yi, yéen a ngi noonu tamit, lu ci mënta am rek ñu ngi leen di xaar ci seeni commentaires yi. Kon xam naa ñu dem sunu rubrique du jour muy topp kaa suli mbóot. Kaa bi lan la? Adamo encore, Wally Seck encore, ak kii di Cheikh Mbacke bu Wally.
Lan moo waral coow boobu seen diggante ñoom ñett? Xam naa dañuy déglu Rita ci chronique am, ñu doog a ñëwaat.
Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, Cheikh Mbacke Waly, Cheikh Mbacke Waly, kenn musulaa dégg ci ay wax, ay détails, ay cas, ay saaga ndey bu ci dugg, du sa domaine. Xale buñ ko juree fañ ko war a juree, mu màgg soldat lu bàyyam, mu jot ko sëkk, nekk ci réew mi, musoo saaga ndey nit, musoo wax wax ju ñaaw. Bul toog ba tey nga di ko def. Bu la ay nit pousse ca misu miiru wis ba nga bëgg fee génn di jokkoor maajoor jokkoor leen. Cheikh Mbacke Waly, da nga am ay fans ñu bëgg la, te nee naa la Maria Sin may sa biiga Maria Sin maar, ku bëgg ci moom waroo génn di saaga ndey. Bul dugg ci domaine boobu, Cheikh Mbacke Waly, digaluma la ko. Yaxati mu laa naa buñ nee la waxal, looy wax? Lan ngay wax di expliquer? Pat day rey nit, pat jàpp sa njàmbur pat. Yow ñëpp xam nañ ne dangaa am dignité, personnalité, xam fi ngay taaj say wax, te dangaa bëgg Waly Seck. Te nee naa leen ñun fans Waly Seck yi dañoo war a mànkoo booloo, te fans Waly Seck nag warta saaga ay ndey, ndax dama ne la ki ñu bëgg ñun dafa am personnalité ak dignité, muy Waly. Benn mën a woy teg ci Yàlla teg ko fi muy woyli woyli bi ba mu woyulee ba tey déggu leen fi ku woy. Kan ngeen fi dégg mu woy? Da ngeen a dégg ku woy? Kan ngeen dégg mu woy? Ba mu toogee ba tey da ngeen fee dégg ku woy? Kenn woyagul. Cheikh Mbacke Waly, nit bu la jiitee am personnalité ak dignité, dangay roy ca moom. Bul topp ay waxu noo cens. Bul dugg foofu, bul dugg foofu, du sa domaine. Yow danga am personnalité ak dignité, baax, gën riche, bëgg a Mariasine ba ñu lay woowee Cheikh Mbacke Waly. Waaye yow yaa xayti mu laanaa saw turu màgg wii, weeru koor gii nga bëgg a fee génne di wax, looy wax ak kan ngay waxal sax? Cheikh Mbacke Waly, yow buñ nee la waxal, kan ngay waxal? Ku nekk ba Europe, looy wax ak moom? Koo xam ne ñëpp xam nañu ni mu mel. E bul wàccee sa personnalité de, yow meloo woon noonu. Bu ñu yàq sa jikko wala dañ laa soppi boog, dañ laa changé wala dañ laa soppi. Yow kenn xameewu la woon noonu. Yow coiffure bu rafet lañ la xàmmee. Ah, nga bëgg a Maria Sin may sa biiga Maria Sin maar, yenn saa yi nga génnee sa clip bu rafet, woy fa woy yu neex. Waaye yow yaxati mu laanaa buñ nee la waxal, looy wax? E bu fi génn nag di kaa de mbaa ngay wax jokkoor maajoor jokkoor leen di kañ la la dal? Ana góor di détail, ana góor naan jokkoor maajoor jokkoor leen, am njaay indi joob yaama ne Maane la doo am personnalité ak dignité. Yow génn nga wax wax ju rafet, waaye yow ku génn tontu la di saaga ay ndey, loo koy tontoo? Dala saaga. Képp kuy saaga ay ndey ci réew mi, xam nga ne saaga wa ca sa ndey lay dellu. Looy génn di leeral nit ñi? Lan ngay génn di wax yow Cheikh Mbacke Waly? E man duma dal ci kenn, ci yow laay dal. Ah, duma dal ci kenn, ci yow laay dal. Nit dangay am fullaak faydaak personnalité ak dignité. Te am na nit ñoo xam ne boo leen toppee dangay yàq sa jikko, te meloo woon noonu. Fi nga tegoon sa tànk tegaat ko fa, dellul nga tegaat ko fa, dellul nga tegaat fa nga tegoon sa tànk. Maria Sin may sa biiga Maria Sin maar, ku ànd ak moom looy génn di wax? Ñun kenn xamee wuñ ci ay waxu noo ceñ. Ñun fullaak fayda ak personnalité lañ ñu xamee. Ah, lan ngay génn di leeral ak di wax? Ah, lan nga fi bëgg a génn naan dugg na fi, génn na fi, man kay ma paateeg ma Sàmba? Looy leeral? Buñ nee la waxal, lan ngay wax? Ah, yow bëgg nga Waly Seck ba àddina xam ko, lan nga fi bëgg a génn di wax tamit? Bàyyi leen wax ji, ñun taluñu ay wax tamit. Wax ju bëri baaxul ci nit. Te ñun sax, ñun yaa xayti mu daanaa, ñun faramaareen yi, ñun dañoo talul ay wax, ndax dañoo nekk ci koor, ci weer wu sell wii, di ñaanal suñu yaay ju baax ja ak suñu baay bu baax ba ak suñu ak moomi mu baax ma. Ba pare nag di ñaanal ñëpp ci weeru koor mi ñu am jàmm. Waaye yaa xayti mu daanaa, lu ngeen di wax? Buñ nee leen wax leen lu ngeen di wax. Maa ngi gisati aji maas génnati moom tamit naan jokkoor maa joor jokkoor leen am njaay indi job. Aji maas, respecté nous. Bu fekkee yow respecté woo sa bopp, respecté ñu ñun.
Ñi lay seetaan di la déglu, man daal xamul sax Sénégal ñu ñàkk fayda. Ay nit ñu nekk ba Europe xam ne amuñu benn importance la nit ñuy jox importance, ñuy nekk di jokkoor maajoor jokkoor leen. Yéen luy seen problème? Wala da ngeen am complexe ku nekk Europe? Yow Adji Mass, buñ nee la waxal, yow it looy wax? Waaye yéen a ñàkk fayda ak personnalité, waaye te am complexe sax ku nekk Europe. Luy problème bi? Ah, ngeen bëggati fee génn indeeti ay kaawa ki détail ci weeru koor wu sell wii, weeru maam Yàlla wii, ñëpp di jaamu Yàlla, ngeen bëgg fee génn di jokkoor maajoor jokkoor leen. E mi ngi ñaaw de, mi ngi ñaaw, te bu mu fi gën a ñaaw nag. Li ngeen di wax amul benn importance. May leen nit ñi jàmm, nit ñi dañuy woor sellal. Mami Cobra ngi ne di jaay. May leen nit ñi jàmm, nit ñi dañuy woor sellal. Mami Cobra ngi ne di jaay njaaye mu am jom, kaawul, détaillul, waxul waxu jàmbur. Démb gis naa ko mu génn naan day leeral tantam ji. Mami, bàyyi leen leeral gi, ku ci nekk xam nañu yaay kan, ku wet xam sa bopp, ku nekk xam nañu yaay kan. Lan ngeen di génn di wax nag? Weer wu sell wii du ngeen ko sellal rek ba mu jeex, wala yéen daal benn weer bii mënu leen ko muñ? E ala kama sala na xiraatoy sa sabali.
Ñoo déggandoo kaa bi nu mu demee. Gis nañ Adamo di wax ci Cheikh Mbacke bu Waly. Gis nañ tamit Cheikh Mbacke Waly tamit li mu wax ci Adamo, que ne moom si jëm boppam moo présenté Waly Adamo. Coow bi lan la? Mooy wala mariage bi Adamo am te Waly Seck tegu fa tànkam, même woote téléphone sax defu ko fa. Moo waral nag Adamo génn def sortie, commencé di wax, ndax ñu ci bëri waxoon nañ ko sax pour mu noppi, mais xam naa ne tamit xolom moo ko moyul woon pour mu noppi, ndax yàgg naa defaan kii di Waly Seck, mais tey moo wërbati ko armem jubali ko ci Waly Seck. Léegi nag njoñu Waly Seck yi comme kii di Cheikh Mbacke Waly, moom tamit jot na cee wax, ak tamit délégué Amar jot nañ ci wax tamit. Ba délégué Amar sax jotoon na ci wax ne benn site boo xam ne sunuy confrère ñoo ci ne, ñu tàllal ko seeni micro, mu wax ne bu dee fit Yàlla mi ngi koy maye ba léegi, moom bés dina dem fee di Italie fekk fa Adamo. Loo leen dégg rek xamal ne Cheikh Amar moom la. Ah, ndax loolu tamit showbiz jar na ko ba tax yàqante der di ci am, wala xeex di ci am, wala di wax lu leen neex tamit ci internet bi, réseaux sociaux bi ak TikTok bi? Ndax jot nañ gis tamit Cheikh Mbacke bu Waly Seck tamit, gis nañ ko moom tamit tooy na ci xeeb ci histoire bi, que ne Adamo du dara ci Waly, Waly nawloowu ko, soxlawu ko. Kon mu mer ko ñàkk a mere, li jënti wuñu kii di Adamo. Donc lu ko neex mën na wax, faale wuñ ko. Budul woon moom Cheikh Mbacke mooy wax, du man, du samay kàddu, kàddu Cheikh Mbacke bu Waly la. Nee na budul woon moom Adamo du xam kii di Waly Seck ba Waly Seck di ko wëy. Mais tamit Adamo jot na cee démentir loolu noonu, ndax moom nee na saa bu doon dem ci kii ke di soirée Waly Seck, moom ay euro lay maye, soit que mu doon 1000 euros, 2000 euros, ainsi de suite, ainsi de suite. Moom moo ko wax sa ay kàddoom. Ndax am na wala amul? Ndax mbir mi showbiz kese la wala yàqante der bi nekk ceeg wala wax ju ñaaw ji yëpp du ci am? Ñun duñ ci mën na xuus, parce que ñun information la ñu am, ñoo jox leen, ñuy topp kaay, ñuy avancé ak sunu People TV Safen Pro. Fii la ñuy teg kaay, di ko analyser, di ko togg, di ko yàq, taajal leen ko ci table, ne leen nag bon ndogu à vous. Ayca,